أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
Noonu nag ñu toog tuuti ay fan. Mag ñi bu jëkk boo ñëwee ci ñoom di gan, danañ la fa téye 3 fan di la berndeel. Bu 3 fan yi matee nag ñu door a waxtaan ak yow. Gannaaw ay fan muy 3 fan yooyu, mu ne ko: maa matlabuka? Mu ne: yow Seydi Ahmad Tidiane, lan mooy sa càkkutéef? Kon Cheikh day wax ak moom rek fii xelam toll. Booba ñoom waliyu Yàlla yi, li ñu xam mooy xutbaaniyatu, mooy nekk xutbu, moo gën a kowee ci wilaaya. Cheikh ne ko: matlabi al xutbaaniyatul uzma, sama càkkutéef gi mooy xutbaaniyatu gi gën a màgg. Kurdi yu ne ko: laka aktharu minha, am nga lu ëpp xutbaaniyatul uzma. Kon kurdi yi moom bokk na ci ñi xam dara ci Seydi Ahmad Tijaani, ndax xutbaaniyatu li mu rëy rëy rëy, xatmiyatu ak katmiyatu moo ko gën a rëy. Kon ku Yàlla may katmiya, may xatmiya, may la katmiya, soxla woo xutbaaniya. Moo tax mu ne ko: laka aksaru minha, am nga lu gën a bëri xutbaaniyatul uzma. Loolu kurdi yi moo ko wax. Léegi nag radiyallahu anhu, foofu nag la bàyyi ko. Ba mu ko waxee Cheikh Tidiane it, Cheikh ne ko: ah, yaa ko gàddu. Cheikh di kaf ak moom rek ne ko: yaa gàddu ne dinaa am lu ëpp xutbaani. Mu ne ko: waaw, loolu damaa wér. Cheikh Tidiane ne ko: baax na. Daal di koy tàggu ne ko: maa ngi jàll dem Makka. Léegi nag mu daal di jóge Keer jàll dem Makkatal Mukarrama. Mu demee Makka, laata muy demit, kurdi yu nee na ko: yow am nga garantie bu wér ne da nga dem, da nga dellusiwaat ci jàmm. Ñu yegg nag ca Kaaba ga ci weeru Shawwal, mooy weeru korite. Kaaba gi nag, bul fàtte ne mooy péyub Yàlla bi. Kaaba gi nga xam ne moom la ñuy wër dëgg-dëgg mooy xadratul Quds. Moo tax suufiyanke yi ne di wax ci làmmiñu xadra Yàlla bi ci seen ishaaraat yi, ñu ne alxajju xajjaani, aj ñaari aj la: xajjun ila kaabatil mabaani, aj boo xam ne yaa ngi dem ci kaaba xeer gi, kaaba giñ tabax, wa xajjun ila xadrati tadaani, ak aj boo xam ne yaa ngi koy aj yi ci kaaba gu jege gi, te mooy jëmmi Yàlla ji, mooy xadratul qudsi, péyam bu sell bi. Mooy ñu ne nag: fa man xajja ila kaabatil mabaani laqituhu bi gufraani, képp ku aji ci kaaba gi ñu tabax nañu ko santaane ci sunna, da nga dajeeg njégalal Yàlla. Wa man xajja nag ila xadrati tadaani, waaye képp koo xam ne yaa ngi aji nag dem ci kaaba googu nga xam ne mooy jëmmi Yàlla ji, mooy xadratul quds, kooku la muy am mooy kashaftu anhu alxijaaba xatta yaraani, dama koy muril kiiraay bi, dindil ko rido bi bam jàkkaarloog man. Aj googu nag moom mooy aju dëgg-dëggal gi nga xam ne mooy aju aarifina billahi. Aj googu moom soxlawul paas, soxlawul yóbbal. Googu yaa ngi dagge paas bi rek ci ñaan wird, sukk ci kanamu cheikhil murabbi, mu yeggal la ci piir boobu. Waaye gis nga weeru shawaal boobu nga xam ne ci la yegg ci kaaba gi, di la junjal ni péyub Yàlla bi mooy kaaba gi. Moo tax ba muy génn àdduna ci weeru shawaal boobu la génn àdduna. Ci weeru kori googu mu eggoon ci kaaba gi, ba muy génn àdduna ci weeru kori encore la génn àdduna. Shawaal, waaw, weeru kori, radiyallahu anhu. Moom lépp may junj la. Yooyu nag ci weeru shawaal boobu mu yegg ci kaaba gi mooy tolloog atum 1187, 1187, tolloog nag mu ngi am ci ay at 30 at Ak juróom-ñaar. Ci fanweeri atam ak juróom-ñaar la yeggi Makka, la aji. 37 ans yooyu mooy tolloog tur Yàlla bi ñuy wax ëwëlu. Ëwëlu boo ko adadee rek mu ngi lay jox 37. Ba tey loolu junj la bi atam yi tolloo ci adadu ëwëlu ci dun ci tur Yàlla yi, di firi ne moom mooy ëwëlul aarifin, mooy première première yi ci daayiratul wilaayati. Ci boobu it la dem ci péyub Yàlla bi, lépp di ay ishaaraat. Nga xam ne kon ku jëkk ka moo fi ñëwaat rek. Ba mu ñëwee nag def tawaafam, def lépp lu ñu war a def, dox Safa ak Marwa. Wali Yàlla yu nekkoon ci Makka, nga xam ne boobu lu wër Makka yépp moo leen tiim, ñu koy wax Seydi Ahmad Ibnu Abdullahi al Hindi. Waa Inde la ci cosaan, waaye nag waa Makka la, Makka la dëkk, fa la këram nekk ak njabootam. Ñu wan ko ne kooku moo yore mbóot mi ci góor Yàlla yi nekk foofu yépp. Seydi Ahmad Tijaani dajeeg xaadimam, bëkk néegam ba, moom it amutoon ndigal ci dajeeg kenn, ci bindante rek. Te gis suufiyanke yu jëkk yi ni ñu mettee woon mbir, da ngay wër di wër di wër ba am, waaye boo amee duñ la jox ndigal sax nga daje kenn ba di ko jëriñ, yow rek la yaa koy yor. Léegi nag alhamdulilah, la yoroon yépp nga yor ko ba yor luñ yorut, di dugg ci marché yi, di dem fu nekk, di dox ci mbedd yi, di dugg ci car rapide yi, te du tee di nga maam yaa ngi fees dell, ku la gis sax yaramam xaraam safara. Kon nag Yàlla rek moo mën. Léegi nag Ahmad ibn Abdullah al Hindi moomu ci bindante rek la ñu jëflante, moom daañ daan bindante, muy jaar nag ci loxoy bëkk néegam ba. Bokk na ca lam ko bind ne ko: mbooleem li ma yoroon ci ay mbóot ak i ngëneel ak i leer, yaa ko moom. Bëkk néegam ba ne ko: 18 at ngi nii ma lay xidma, yaakaaroon naa ne boo génn àdduna sa mbóot man nga koy bàyyee. Waa ji jóge ca Sahara, ca désert ba, comme daal tey ni ñuy waxee ab kaw kaw bi ñëw takk kaalawu, kaala gu takk giréem, kawari giréem, nga naan mooy doon sa mbóot. Mu ne ko: waaw, loolu du ci man, du ci yow. Boo ko moomoon sama doom laa koy jox, boo ko moomoon yaa koy jël, waaye li Yàlla moo ko moom, jox ko ko soob. Te waxuma la man, waaye ci mboolem góor Yàlla yépp seen mbóot moom moo ko moom. Man ak ku dul man yépp, lu waay yor rek boo ko joxul it dana ko nangu. Léegi nag góor ga ne ko: bu ñu demee nag ba weeru tamxarit, bu tamxarit jotee, maanaa damay génn àdduna, damay génn àdduna, waaye li ma bëgg mooy nga ñëw taxawee ma. Boo ma taxawee ba pare nag, boo fi jógee da nga daje xutbu zamaan bi nga xam ne moo tiim àdduna bi yépp ci suñ jamono jii, Madinatul Munawwara nga koy fekk. Léegi sama doom ji nag bëgguma nga dem bàyyeeku noonu. Li la Yàlla may na nga ko ci mosal. Te yow Seydi Ahmed Tijaani, Yàlla xamal ne ma ne da nga jot imaamu Chazali. Ñu gis ne wax yi ko góor Yàlla yi di wax dafay dëppoo. Bam amee 21 at dem Faas, Muhammad bunul Hasan Alwanjali bam ko gisee ne ko da nga jot maqaama imaamu Chazali. Bu ndee ba am 37 at dajeeg Ahmad Ibnu Abdullah al Hindi, moom it dane ko da nga jot maqaama imaamu Chazali. Kon dëgg genn la. Ba mu demee Tunisie, kee ne ko yow mahbubiyatu, borom mahbubiyatu nga. Ba mu demee ba Misra, loolu la ko Mahmoud al Kurdi yi wax. Nga gis ne kon yépp mu ngi ànd. Loola doog def ma ñëwee ba 20 fan ya mat, mu génn àdduna, moom Ahmad ibn Abdullah al Hindi. Seydi Ahmad Tijaan ñëw taxawu ko. Ba mu noppee it mu def ca doomam ja mbóot ma nga xam ne baayam sàkk woon na ko mu def ko ca.
Léegi nag ca la fa bàyyi ko, dal di jàll dem Madinatul Munawwara, ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nde moom Ahmad ibn Abdullah al-Hindi moom bokk na ci lim joxoon Seydi Ahmad Tijaani benn sirru boo xam ne dane ko ku ko sikkar 7 fan da nga am fatxu, waaye nag charte bi mooy da ngay beru nit ñi. Seydi Ahmad Tijaani ne ko man soxla wu ma loolu ci seen bindante pour nga xam ne moom koyam dafa itti, dafa itteem dafa koye woon, ndax dafa bëggoon loo xam ne ñëpp ciy mën a jëriñu. Bëggutoon rek benn kaas boo xam ne kenn ciy naan naan bi, mais moom dafa bëggoon a ballal géej goo xam ne mbambulaan lay doon gudul fer te du macc, radiyallahu anhu. Bu nekkee Madinatul Munawwara muy ziyaara ji maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee boobu Jawharatul Kamal imla aguñ ko ko, waaye Yàlla daf ko yenkewal mu nuyoo Yonent bi ne ko: "Assalaamu alayka yaa ayna rahmati rabbaniya, assalaamu alayka yaa ayna alxaqi allati tatajalla minha urush alxaqaiq, assalaamu alayka yaa talaat alxaqi bilxaqi alkanz al azam." Booba kenn joxagu ko Jawharatul Kamal, waaye xaalam lim ko jox mooy mu bàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti baat yi, ñetti uyun yooyu, ñetti sewnde yi. Bu ñu ko ne feeñ nga démb ci nubuwatu, da nga feeñ tey ci xilaafatu, ëllëg da nga feeñ, feeñ nga tey ci wilaayatu, ëllëg da nga feeñ ci xilaafatu, waaye lépp yow la, sallallahu alayhi wa sallam. Daal di koy ziar, benn haatif addu ne ko: "Baada hada al yawmi sa tajidu man yuridu anka wala tajidu man yatagallabu alayka." Ne ko gannaaw bésu tey bii man ngaa gis ku la woon gannaaw yow Seydi Ahmad Tijaani, waaye dootoo gisati mukk koo xam ne doo la tiim. Nag ñetteelu maas googu bi ñu jeexee, maas bi nga xam ne ñëw nañu, dañu gis ne leer gi, jant yi suux nañ, jant Yàlla yi, géej yi ngacc nañ, mbon bëri na, àdduna am na doole, lislaam bi, nooni lislaam yi dugg nañ ci biir, raaxaloo ci biir, yàq yi bëri. Pour nag nga am xaal ba saxaaba ya doon dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sell ak xam ak jaamu Yàlla gu àndul ak bakkan, néew na. Ca la ñu jóg nag indi ay riyaada ak i xalwa, samp nag ñeenti mbir: jël wéet, noppi, ñàkk nelaw ak xiif, ne seen néeg bi ñu bëgg a dugg. Loolu mooy ñeenti keno yi nga xam ne moo ko téye. Ñu jël ñeent yooyu nag def ko seen gànnaay. Képp kuy soobu ci seen yoon, ñeent yooyu lañ lay conditionné ba wéet googu nga doon wéet dana la jaral sax boo amee woon jabar da nga ko fase, beru nit ñi, beru nit ñi, daana dem sax nga dugg ci àll bi ba mel ni bàyyi may di lekk ci xobi garab yi, di naan ci sewnde yi, ba kere ngay am fatxu wala ngay dee ci àll bi. Daanañu xiif, daanañu rafle, mu metti woon lool. Boobu mooy tasawufu ñaareel bi. Bu njëkk bi la ñuy wax tariqatu shukri, bi ci des ñu koy wax tariqatu riyaada. Amma nag Sayidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, moom dafa dekkalaat tasawuf bi nga xam ne mooy bi fi amoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam. Moo tax ci Jawahirul Maani bañ ko laajee lan mooy tasawuf, Seydi Ali Harazim moo ko ko laaj, mu ne ko: "I'lam anna xaqiqata tasawufi imtisaalu al amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batin min xaytu yarda la min xaytu tarda wassalaam." Mu ne ko xamal ne dëggi-dëggi suufiyankew mooy jëfe ndigal Yàlla yi ak moytu tere Yàlla yi ci biir ak ci bitti, di ko def na ko Yàlla gërëme, bañ koo def na nga ko gërëme yow. Bi maanaa kon mooy jaamu Yàlla gu sell goo xam ne àndul ak bakkan.
Loolu nag manta mukk lu dul gannaaw boo reyee sa bakkan. Sa bakkan nag manta dee mukk lu dul gannaaw boo xamante ne ni da ngaa jeex ci Yàlla, te loolu la ñuy wax yegg ci Yàlla, loolu la ñuy wax fathu. Kon baat la bu gàtt, waaye Seydi Ahmad Tijaani tënk na ci mbooleem li nga xam ne moo aju ci tasawuf, muy ak suufiyankewu. Moom nag philosophie boobu la amoon ci suufiyankewu, loolu it la samp ci tariqa tijaaniya, mooy tarbiya ci tariqa tijaaniya. Ba tey jii àndul ak xalwa, àndul ak benn coono bi, te it du tee la nga doon wut ca Yàlla da nga ko am ci anam moom gën a rafete ak anam bam gën a kowee. Tey da ngay gis xale bu ndaw sax boo xamante ne nii amagul 30 at, yegg ci Yàlla yegg gu rafet, xam Yàlla xam gu rafet, di dund Yàlla comme na ko saxaaba yoo doon dundee. Te loolu yëpp mu ngi amee ci barkeb Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Kon nag nga gis ne loolu mooy suufiyanke gi. Kon moom ba mu jógee ba jeexal géeji xam-xam yi ca amagul 20 at, te amagul 20 at, mu jóg nag jublu ci tasawuf. Tasawuf boobu mu jublu woon da ko doon dekkalaat, war a rey tasawuf bu njëkk bi nga xam ne nekkoon na fi. Te tasawuf boobu demoon na sax ba léegi mujj gi ñi ci daan sóobu dañuy dem ba yàgg ci daayaratul feeli la ñuy taxaw, géewu jëf Yàlla nga xam ne mooy pays jinne yi. Buñ gisee jinne yi rek ñu yaakaar ne yeggi nañu fañ war a yeggi. Léegi nag ñu commencé ànd di jëflanteeg jinne yi, nit ñi topp leen, fekk ay jinne lañ yor. Bu yàggee jinne ya war leen, seen mujj ñaaw, dootoo gisati dara lu aju ci Yàlla ci ñoom. Am ñoo xam ne dem nañu ba yegg ci pays rawxaan, ñoom it am nañu doole waaye yegguñ ci Yàlla. Am ñoo xam ne dem nañ ba ci pays malayka, waaye ba tey des na ñi nga xam ne ñoo ñi mat ñi benn benn la ñu doon ñoo doon seen xutbu yi ci yooyu jamono, ñoo ñu yegg ci pays yu jëmmi Yàlla. Bi mu ñëwee nag mu ñëw indi tasawuf boo xam ne da lay jokkaleeg jëmmi Yàlla ji, mu jaarale lay ci xaqiqatul muhammadiya. Loolu mooy tariqa tijaan bi nga xam ne danañ yegg ci moom incha allah. Tasawuf manta mat mukk lu dul nga ànd ak ñu mat ñi rek ak ñi nga xam ne dañu yegg ci Yàlla. Mu bàyyi ko nag Aynu Maadi, dëkk ba mu juddoo woon, ba mu amee 21 at ca la départ Aynu Maadi jubali nag Faas. Booba àdduna bi ci wàllu lislaam ñetti dëkk yi ñoo fi gën a nekk université yi lislaam yi gën a mag: Faas ak Caire, maanaam ci Afrique Faas ak Caire ak Jaamia Zaytuna ci Tunis, ci Tunisie. Ñetti daara yooyu booba ñoo gën a mag ci àdduna bi. Waaye daaray Faas ji benn daara gënu ko woon a rëy, ndax jaamiatu Qarawiyin ba fa nekk ak it Faas nekk gim nekk dëkkub ahlul bayti, ay shérif sanc ko. Mu daal di jóg nag jëm Faas ak li ko wër, fekk mu ngi am 21 at. Lii lépp da nga ciy xamee ne Seydi Ahmad Tijaani Yàlla rek moo ko may, ndax koo xam ne bi ngay laataam bi ngay am 21 at jeexal nga mbooleem fànni xam-xam yi, muy alquran ak la ca aju, muy yeneen fànn yi ak la ca aju, am soxna mu nar laa gàllankoor jaamu Yàlla, nga yeewi ko, dal di jóg gàddaaye seen dëkk dem dëkk bu sori. Te boobu jamono oto amut, avion amut, otoraay amut, tànk ngay doxe wala nga war ay fas ak i gëléem. Noonu la def bàyyi ko Aynu Maadi ba dem Faas. Ba tey jii rek diggante bi sori na sori goo xam ne bi moyen amee sax ku Yàlla may barke dëgg-dëgg mooy mën a tukki diggante boobu. Moom ci diiru ñaar bi mu amee 21 at la jóge Aynu Maadi jëm Faas. Bi mu ñëwee Faas, comme xam-xam riwaaya moo koy saxal, Te Aynu Maadi xam-xama nga fa woon, waaye wàllu xadis moom Yàlla jox na ko ko, mais nag war na koo jële riwaaya ci ñuy dund. Mu daal di dem fu ñuy wax Jabalul Ilmi. Bi mu demee foofu daal di fay solo riwaaya xadis. Boo demee ci Cheikh Mahid Darfouri ca Soudan, di nga gis lijaazam bi, da nga ci gis sanadu Cheikhana Tijaani ba def ci Sahihul Bukhari. Moom nag ba mu jëlee foofu xam-xamu mustalahul xadis, mu dem Jabalul Ilmi, daje fa ku ñuy wax Cheikh Daqaaq. Cheikh Daqaaq moomu mu jël ci moom riwaayaatu sab'i, qiraatu sab'i, juróom-ñaari xeeti jàngin yi ñuy jànge alquran yépp, mu jël ci moom lijaasa boobu. Léegi nag ba mu jógee ci Cheikh Jamal moomu jël ci moom sirul xarf, mooy lépp lu aju ci lasraar ak turi Yàlla yeeg lu ci aju. Mu daal di dem ci Cheikh Sajal Maasi, mu jële ci moom it tawxiidu sanusi yi nga xam ne téere sanusi yi nga xam ne moo aju ci tawxiid ak aqida. Loolu yépp mu daal di koy nafaraat ci Faas ak la ko wër. Ba nga xamante ne nii nag moom Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu la jóg jëm nag ci waliyu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir Faas. Mu njëkk a dajeeg waliyu bu ñuy wax Seydi Tayyib al Yamlahi al Wazani. Seydi Tayyib al Wazani sharif la, waliyu la wu mag. Seen dëkk boobu ñuy wax Wazaan mu ngi ci côté Faas, côté Miknaas. Mu daal di dem ci Seydi Tayyib moomu nga xam ne xutbu la woon ci jamonoom, nga xam ne itam magam xutbu la, baayam xutbu la, maamam xutbu la, maamaatam xutbu la. Ñoom nag bànqaas lañu ci tariqa Chadaliya, mais ci seen jamono biir Maroc bokkoon nañ ci sëriñu suufiyanke yi gënoon a rëy yi ñi gënoon a fonk. Bi nga xamante ne nii Seydi Ahmad Tidiane daje na ak moom, mu ngi am 21 at. Te Seydi Tayyib moomule mbiram dafa màggoon ba nga xam ne nit daana ñëw ci moom bay jooy pour jàpp wirdu Wazaniyata du la ko may, waxuma laak nag mu la ciy def muqaddam. Waaye Seydi Ahmad Tidiane bi mu ñëwee ci moom, tombeek mu ngi am 21 at rek, Seydi Tayyib dafa yëkkati wirdu Wazaniya dal di koy jox, boole ko ci lijaasa ne ko may naa la wirdu Wazaniya, def naa la it ngay muqaddam di xalifa ci tariqa Wazaniya. Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na ma jël lijaasa ba, jël werdu wa, waaye werdu ma ko benn yoon, ngir ne booba xam na ne li ko Yàlla may moo gën a kowe li ñu koy jox nii. Waaye nag mu ngi jàngale ne nit da nga war a jóg wuti Yàlla, ak itam ay dénkaaneem yoo xam ne moo ko fa dénkaane woon ci baatin, moom la doon jël siwaat. Ba mu fa jógee daje naag wali bu ñuy wax Sidi Ahmad as-Saqali ci biir Faas, as-Siqali, kooku xutbu la woon bu mag. Waaye Seydi Ahmad Tidiane nee na jëlul ci moom dara, sàkkuwul ci moom it dara, dafa dem rek nuyu ko, ziyaar ko, ñu ñaanalante, mu dal di dem. Gannaaw gi nag la dajeeg Seydi Muhammad bunul Hasan al-Wanjali az-Zabibi. Moom nag dafa mel ni wali yi Seydi Ahmad Tidiane dajal yëpp ci foofu, ci ñaar ñi ma njëkk a tudd, moom moo leen gën a ñaw kashfu, ndax moom dafa jàkkaarloog Cheikhu Tidiane rek radiyallahu anhu, ca njaal benni jàkkaarlooga mu ne ko yow da nga jot maqaamam imaamu Chadali. Moom la Seydi Tidiane Ibnu Baaxa di wax: wa gayru haadayni ka min ahli lminan ka sayidi Muhammadin najli lxasan, wa huwa alladi qaala li hada alkaamili tudriku la budda maqaama Chadali. Moom moo ne woon Seydi Ahmad Tidiane Li ma Yàlla woon mooy ne da nga jot maqaama imaamu Chazali. Booba moom li mu xam ci xam-xamam fa mu yem mooy ne imaamu Chazali moo gën a kowe ci mbooleem góor Yàlla yi. Képp ku am maqaama Chazali rek mooy ne kenn xamut sa dayo na mu yem. Te booba Seydi Ahmed Tidiane mu ngi am 21 at. Dégg nga, Seydi Muhammad bunul Hasan Alwan Jali ne ko da nga am maqaama imaamu Chazali. Ngir boo demee ci tabaqaatu Sha'rani, ca tarjama Cheikh Yaqut al Arshi, Muhammad al Ghimri dafay wax foofu ne fekk naa ne Chazali moo sut Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Mooy ndax jiili dafa wax ne mu ngi naan ci ñaari géej, baxrul futuwati wa baxrul nubuwati. Chazali nag ne maa ngi naane ci 10 géej, xamsatun ardiyatun wa xamsatun samawiya, juróom yaa ngi ci juróom yi kojug suuf la, juróom yi koju asamaan la. Mooy nag si kaamut ne 10 moo ëpp ñaar. Waaye nag loolu seen ay nattukaay la woon rek. Waaye bul fàtte ne sànq wax naa la ne Seydi Ahmed Tidiane wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ci wali yi gannaaw moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak Seydi Muhiddin Ibn al Arabi al Xaatimi, ñoom ñaar ñoo sut mboolem góor Yàlla yépp. Kon loolu ci la ñuy sukkandiku. Waaye nag ñoom ci seen natt yooyu, ñoom li leen seen natt wonoon rek mooy ne imaamu Chazali moo féete kaw Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani. Moo tax ba ñuy bégal Seydi Ahmed Tidiane, ndax nit ki la nga xam rek moom ngay wax, bañ koy bégal dañu jàpp ne ci sut ci góor Yàlla yi mooy Chazali, ñu ne ko da nga jot maqaamam imaamu Chazali. Loolu nag ba tey rek junj la yoo xam ne da lay won ne kii du nit ku ndaw. Wali yu mag ya bañ ko xoolee, wali yu wa gën a mag ci seen gis-gis moom lañ ko tëkkaleel. Kooku it ne ko da nga am ubbiku gu yaatu, waaye sa mbir mu ngi tasaaroo ca Sahara, mooy seeb fa nga juddoo ca boor yooya ngay ubbikoo. Te loolu it gis nga Yàlla dëggal na ko, ndax yonent bi mu ngi ko joxe ndigal pour mu tasaare tariqa bi ci Abi Samxuun, te Abi Samxuun ci Algérie la bokk, te sorewul lool ak Aynu Maadi. Gannaaw gi daje naag Cheikh Abdullahi mi nga xam ne ñu ngi ko xamee Seydil Arbi, nga xam ne Ibnu Maani la al Undulusi. Wali woowu it Seydi Ahmad Tijaani daje naag moom. Bi mu dajeeg moom, Cheikh na Tijaani waxtaan naag moom ci xam-xami góor Yàlla yi, suufiyanke yi. Bi ñu waxtaanee ba noppi, bi ñuy tàggutoo, mu ñaanal Seydi Ahmad Tijaani ne ko yal na la Yàlla jox xayra yu daaray ni, yiwu ñaari kër yi, yiwu àdduna ak alaxira, yal na la ko Yàlla jox. Ba noppi mu jàpp ci loxo Cheikh na Ahmad Tijaani ne ko yow soxla woo benn wali yu jàpp ci sa loxo, ndax Yàlla jàpp na ci sa loxo. Ne ko Yàlla jàpp na ci sa loxo, Yàlla jàpp na ci sa loxo, Yàllaa ngi jàpp ci sa loxo ba muy ñetti yoon. Kooku mooy si Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne ñu ngi ko xamee ci al arbi, Seydil Arbi mi nga xamante ne nii ci góor yi Yàlla yu mag yi la woon, moom it ci ñi ŋànkoon tariqatul qaadiri yi la woon ca Faas, ca jamono ya fa Seydi Ahmad Tijaani di demee. Gannaaw kooku daje naag waliyu Yàlla bu ñuy wax Seydi Ahmad Tuwaash. Seydi Ahmad Tuwaash waa Taza la, waliyu malaamit yu la woon. Moom Seydi Ahmad Tidiane daje naag moom ca Taza, ca këram, mu daal di jox Seydi Ahmad Tidiane benn zikar, ne ko nag na nga saxoo xalwa ak wéetaay, nga sax ci lii ba nga am li ngay wut. Booba yaakaar na ne Cheikhu Tidiane dafa am lu muy wut, waaye Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu nanguwut loolu, ne ko man duma dugg xalwa. Cheikh al Islam Mawlana Alaaji Ibrahima Ñas radiallahu anhu bu nettali woon loolu ba noppi, wax day ciy def taaliq, mu ne Seydi Ahmad Tidiane bu fekkoon ne wëram yooyu da caa nangu woon a dugg xalwa benn yoon rek, kon tariqam bi kenn dootu ci jëriñooti lu dul gannaaw boo duggee xalwa. Waaye ba mu bañee xalwa ja nag moo tax tariqa bi ñëw nekk bilaa xalwatin. Moo tax Ubaydatu nu Mbooja ba mu koy tagg mu ne bilaa xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna al yazidayni man hala. Waaw, Mu ne Seydi Ahmad Tijaani mooy kii tarbiya ay taalibeem bañ yegg ci Yàlla ci lu dul xalwa. Ñoom suufiyanke yu mag ya nag, bala ñu woon a tarbiya seen benn taalibe, faaw ñu dugal ko xalwa. Te nag bayt yooyu kat da nga ciy gis ñoo xam ne moom la ñuy sukkandikoo pour weddi tarbiya bi, te fekk xamuñu ne tarbiya bi benn xalwa nekku ci. Ndax booy tarbiya, kenn mësulaa dugguloo xalwa ci tarbiya. Tarbiya bi kay dañ lay jox tuuti ay dog rek, wàññi lool tuuti say nelaw rek, jeex na. Kon kay loolu du xalwa. Loolu nag moom bu ñee xalwa amul rek ci tariqa bi itam, ba tax na nga ne doo xeex ak sa bakkan benn yoon it, waa nga perte. Xalwa gi amul mooy ne comme xalway gaa yu jëkk ya amut, waaye nag du tee da nga tàggat sa bakkan bi, xeex ak moom ba bakkan bi dee, nga door a dem ci Yàlla tabaraka wa taala.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.